الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Touba, est-ce que borom Touba ci borom Touba, borom Touba moroomante wut. Ñoo ngi fii ci màggal Touba Kazu Rajab, màggalu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké, ci kër sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Fallou. Tey jii ñi nga àndoon ak yéen ci waañ wi, nekk fii nga xam ne mooy ci waañoo sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Fallou, nekk ci kër sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Fallou. Ñëwoon tey jii fekk fi suñ jëwriñ ji nga xam ne mooy jiite wàllum waañ wi ci wàllum tibbata mi. Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax di la tuubal.
Waa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay delloo ziar bu baax di la màggal. Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi ci waañu kër sëñ Cheikhouna am sëñ Fallou. Man nag la ñuy wax Ablaye Diouf, dëkk fële ci Njéyeen Sirax. Yàlla dogal, comme ni nga ko waxee, ma nekk jëwriñu waañ wi. Ñoo ngi leen di dalal bu baax a baax, di leen taatagal.
Sëñ Abdoulaye, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Bu ñu la bëggoon a laaj tey, sëñ Abdoulaye, diggante waañ wi ak ñi nga xam ne moom ñoom nga bokkal waañ wi, lan nga ñu ciy wax? Ndax ku gis liggéey bi ni ñu ko taxawoo, xam ne sell na te am na solo tamit, te ni ngeen ni ko taalibe yi bëggee defee ngeen ko noonu. Sëñ, boo ñëw doon wax tey ci kàddu yi suñ diggante sa diggante ak waañ wi, lan nga ñu ciy wax ak taalibe yi ko seqal?
Maanaam sama diggante ak wàllu waañ wi, loolu moom day doon laaj bu ma sawar, ndax dama ciy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, ndax kër gu toll ni kër Serigne Cheikhouna am sëñ Fallou, Yàlla dogal taalibe yépp, lépp loo xam ne ni daa jëm ci wàllu waañ wi, muy café gi wala dem marché wala cin yi wala lu xorom sax, dañu naan woo leen ab Ablaye Diouf. Am na ñoo xam ne ñii dañ naa aale mbana, ndax ñeme gu ma nekk gu may nekk ci mbana yi. Am na ñoo xam ne dañ naa aale café, luy def rek dañ naa woo leen aale, te xëy na ñoo ma ko gën a mën fopp. Kon sama diggante ak ñi ma ko séqat moom, cant ak ngërëm laa leen ameel, xam ne dañoo bëgg ma jariñu rek, waaye ñoo ma ko gën a mën fopp. La ca des itam, yow gisal nga sa bopp, xam nga fii moom da di buntu yoon wi, comme ni ko Cheikh Ibra doone ci sëñ Touba. Képp kuy dem ci jumaa ji, fii ngay jaar kër sëñ Cheikhouna, boo fa jógee it fi ngay jaar. Te balay seen moom tëjloowut bunt. Maanaam bu kër gi bu mu waree man la lekk benn mbana, dañuy togg ñetti mbana, ndax ñaari mbana yi dañ koy def ngir taalibe sëñ Touba yi fiy ñëw. Ndax kenn ku ne xam nga ne sëñ Cheikhouna li mu jàpp mooy képp ku ñëw ngir sëñ Touba rek moom nga ñëwal. Ca diine ja, taalibe ga ak bëgg gum bëgg sëñ Fallou. Ndax bokk na ci ñaar yu ma la mën a wax rek. Fekk nañ ko ndindi mu ànd ak àll lool, may jéglu ci ni ma koy waxee nii. Mu ne ñaari bés rek laa am, muy Kazu Rajab ak Màggalu Touba. Màggalu Touba sama maama ko moom muy sëñ Touba, Kazu Rajab sama waajur muy sëñ Fallou. Du ma ci laaj kenn leen, waaye lu ma ci waay bu jox ma defal ko ci. Kon ca loola la nekk rek, Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, waaw.
Sëñ bi, bu ñu la doon laaj ci diggante ñi nga xam ne ñoom nga bokkal waañ, ndax jiite mbooloo dafa métti. Ñii mën ngaa bëgg lii, ñii bëgg lee. Bu boobaa yow noonu nan ngay jéem a doxale sa diggante ak ñooñu?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, ne la dama ci sant sëñ Tuubaa bu baax. Maanaam soxnaay sëriñ bi sax, suñu nee lii la, buñ nee laaj leen aale, bu ma nee lee la, dañ naan loolu la.
Di ko sant Yàlla bu baax. Léeg-léeg itam ku ci mel ni sëñ Moustapha Niang, nga xam ne moom ñoo fi gën a nekk, gars yi dañ ñuy ree. Su ma nee lii la, bu bañee, bu demee ba ci biir dina xam ne li ma ko waxan lool la. Moom mooy mujj ñëwal boppam ne ma li nga waxande lool la. Waaye Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, amul xuloo, amul werante, amul dara. Ñu koy sant sëriñ bi it bu baax a baax, xam ne moom moo ko bëggee noonu.
Jërë ngeen jëf sang yi, ñoo ngi àndaat ak yéen ba léegi nii ci fii nga xam ne mooy kër sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Fallou, di Saxum Touba, seetub murid yi. Kon ñoo ngi leen di ànd ak yéen foofu ci màggal gi yëpp rek, fas yéene ko ànd ak yéen ba màggal gi jeex. Waaye na ngeen xam ne ñi ngi nii ànd ak yéen ci kër sëñ Cheikhouna Mbacké. Lépp loo xam ne lu nekk ci biir kër gi rek, incha Allahu rabbi, dinañ ci ànd ak yéen comme ni ngeen ko bëggee, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.